Booy ñoo lay taf, booy ñooy wax ci yow lu ñaaw, booy ñoo lay séel, booy ñoo lay fay. Te dafa am gàllaaj goo xam ne Sonko képp ku ko laal, barke alxuraanu karim, wax ci moom lu ko la wax ci moom lu ñaaw doo ko fekkee. Dama lay wax ñaari baat. Nit mooy moom, nit bu sonn ci ab dëkk, xeex ci dëkk, rayante ci dëkk, amul dara ci dëkk, nga ko bëgg a teg dara ci dëkk. Est-ce que di nga wax ji?
Yàlla du ko xañ lépp.
Xeex na ci dëkk, xuloo ci dëkk, rayante ci dëkk, amul dara ci dëkk. Sonko rek moo ko am ci àddina. Xeex na ci dëkk, xuloo ci dëkk, rayante ci dëkk, wax def ci lu ne ci dëkk, ba ñu barikate këram, tëj ko, wa def ko jëfin gu ñaaw, defal ko jëfu ñaaw. Tey àdduna tey, tey àdduna tey Yàlla def tey ñu fayee ko lii, amul dara ci dëkk bi. Sonko amul dara ci dëkk bi, dara am ko ci dëkk bi, amul dara ci dëkk bi. Tey nit ko amul dara ci dëkk bi, xeex ci dëkk bi, tey nga bëgg ma jëlaat référence ko waxaat ci dëkk bi, déedéet, waxuma dara ci dëkk bi. Nanu ñaanal Yàlla daal sunu président bii muy Bassirou Diomaye, Yàlla may ko ay mandat yi mandat, Yàlla suturaal ko, parce que xale la boo xam dëkk, xale la bu nekk ci doomu dëkk la, xale bu juddoo ci dëkk la. Nan ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko mandat yi mandat, mu Ousmane Sonko juboo. Àddina dëkk juboo ci ko, juboo ko lal. Te ñoom ñaar seen diggante warta yàqoo nii, seen diggante warta nii na nii. Ku ànd ci prison ñu tëj la ci koor, ngeen génn yéen ñaan ñëpp. Te nit booy wax ci ab koor, ah, bisu sow Ramadan, seytaane du amul. Yàlla seytaane day tëgg seytaane. Kon lu ñu wax dëgg la ci ñoom, lu ñu jëfin dëgg la ci ñoom. Kon ñoom ñaar nan leen fexe jubóole, nañu fexe ñu doon benn. Sonko nit ku baax la, Jomaay barke boo ubbee xolam, ku la tuddee doom, tuddee sa doom, amoo ko lu ki ñaan. Waaye politique moo demee noonu. Maaleykum salaam. Affaire politique moo demee noonu, politique moo demee noonu. Waaye politique lu mu demee demee noonu, ngor da cee bokk, sàmm ko rek, parce que lii yëpp day jeex. Politique wayut de, daali wayut, fëgg sa dënn wayut, nekk président wayut. Waaye suba seen doom yi dañuy màggante, seen yaay yi dañuy màggante, xoolal ñu ne doomu Sonko Jomaay ko tuddoo, ñaari doom yi jaar nii, papa yi doom yi jaar nii, lu ko gën a ñaaw. Na leen fexe na mag, alalu àdduna du dara, taranga du dara, président du dara, mais nañu xam ne Yàlla moo leen suturaal. Jomaay xam ne ni àddina Sonko mooy xaritam. Affaire nguur du dara, affaire président du dara, ngor mooy dara, ak deret mooy dara, ak lu baax mooy dara. Te Jomaay mi boo ubbee deretam, Sonko nga ci fekk. Waaye nit ñoo leen bàyyiwul, nit ñi ñoo dugg seen diggante, na ci jëpp génn bàyyi Jomaay Sonko. Bu ñu toogee dinañ waxtaan ñoom ñaar, moo gën nga may dugal ci yooyu, moo gën a am jàmm, ma gën a mucc pour nit ñi partagé ma tey sax.
Incha allah, incha allah, incha allah, incha allah, incha allah. Mun
Waaye di yoo xam ne affaire yu Ousmane Seck ak Ndiaga Seck ak Fatou Seck, lu sama yoon, wax ma li nga mën a xam.
waaw, aywa, jërëjëf.
Ñu tëj nag parce que maa ngi sonn. Ah, laa ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Non, waa xaaral, bii rek la ñuy tëjee. Léegi ñu tëjee fii, ñu tëjee fii. Xaaral Pawlish, Pawlish, xaaral.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naari.
Pawlish, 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 xaaral ñu tëjee fii.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
Pawlish, xaaral ñu tëjee fii. Fii la ñuy tëjee, fii la ñuy tëjee léegi. Ah, ñu tëjee fii parce que naaj bi tàng na.
Ba am eggal sa saar bi. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa qulubana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yàlla réew mi am jàmm.
Foral ngay siiñ.
Loo ci wax nag yaa ko wax.
Léegi ñu tëjee fii, ñu tëjee fii nag parce que gis nañu li nga xamante ni tam def na wax ci réseaux sociaux yi, muy Tarba Mbaye ak ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye.
Doo ko jox veeram ya.
Keroog gis nañu test yi nga xamante ni ñu ngi ko doon def ci ñoom, prélèvement yi, parce que dañoo yaakaaroon dañ cee takke, et or n'était pas le cas. Mooy bokkuñu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo boom kii di Aziz Dabala ak ki nga xamante moom moo nekkoon xale boobu doon Wally. Léegi nag dañuy boole lépp jox la nga tënk ko, lan nga ci xalaat?
Ngor mooy dara, ak deret mooy dara, ak lu baax mooy dara. Te Jomaay mi boo ubbee deretam, Sonko nga ci fekk. Waaye nit ñoo leen bàyyiwul, nit ñi ñoo dugg seen diggante, na ci jëpp génn bàyyi Jomaay Sonko. Bu ñu toogee dinañ waxtaan ñoom ñaar, moo gën nga may dugal ci yooyu, moo gën a am jàmm, ma gën a mucc pour nit ñi partagé ma tey sax.
Incha allah, incha allah, incha allah, incha allah, incha allah. Mun
Waaye di yoo xam ne affaire yu Ousmane Seck ak Ndiaga Seck ak Fatou Seck, lu sama yoon, wax ma li nga mën a xam.
waaw, aywa, jërëjëf.
Ñu tëj nag parce que maa ngi sonn. Ah, laa ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Non, waa xaaral, bii rek la ñuy tëjee. Léegi ñu tëjee fii, ñu tëjee fii. Xaaral Pawlish, Pawlish, xaaral.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naari.
Pawlish, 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 xaaral ñu tëjee fii.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
Pawlish, xaaral ñu tëjee fii. Fii la ñuy tëjee, fii la ñuy tëjee léegi. Ah, ñu tëjee fii parce que naaj bi tàng na.
Ba am eggal sa saar bi. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa qulubana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yàlla réew mi am jàmm.
Foral ngay siiñ.
Loo ci wax nag yaa ko wax.
Léegi ñu tëjee fii, ñu tëjee fii nag parce que gis nañu li nga xamante ni tam def na wax ci réseaux sociaux yi, muy Tarba Mbaye ak ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye.
Doo ko jox veeram ya.
Keroog gis nañu test yi nga xamante ni ñu ngi ko doon def ci ñoom, prélèvement yi, parce que dañoo yaakaaroon dañ cee takke, et or n'était pas le cas. Mooy bokkuñu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo boom kii di Aziz Dabala ak ki nga xamante moom moo nekkoon xale boobu doon Wally. Léegi nag dañuy boole lépp jox la nga tënk ko, lan nga ci xalaat? Te it gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Bébé Binta ak ki nga xam moom mooy jëkkëram Fallou. Fallou dafa demoon defi benn compétition
Fan la?
Côte d'Ivoire, ah Burkina.
Burkina.
Xamoo
Voilà. Léegi waa xaaral.
Yaay posé question, xamoo posé question.
Biñ fa jógee Bi mu fa jógee Dafa def ay wax nag ci réseaux sociaux yi ba Bébé Binta génn.
Loo xam nga xamee. Yow yaa ma informé.
Léegi Bébé Binta bi mu génnee dafa doon wax ak gars yi naan bàyyi leen sama jëkkër.
Fan la fan la ko defee?
Ñenn ñi ci sénégalais yi ne Fallou États-Unis.
Fan la? Fan la ko defee? Fan la ko defee? Waaw, ki may informé.
Waaw.
Bu xamoo fi ko defee, man la laaj xam.
Waaw, léegi dama ne.
Waaw.
Dégluwaat question.
Dégg naa lu baax a baax.
Fallou dafa demoon defi
Dafa demoon yow xa waaw, dafa nag yow des fois li may informé sax xamoo ci dara.
Ah.
Yow mi may informé xam lu ma ci war a xam, yow yaa war a informé.
Waaw, déglu ma wax la ko.
Bon.
Dafa demoon defi benn compétition ah.
Xamuñ dara.
Pawlish ñu Waaw, ñu dem.
Un point ci la. Xaw ma ci dara.
Léegi Maanaam lan nga mën a wax Sénégal, parce que ñenn ñi dañoo génn naan ko Fallou dafa waroon toog fële États-Unis liggéey.
li ma la xaw ma ci dara. Barke sëñ Talla.
Ñii naan ko.
Barke sëñ Talla, xaw ma ci dara.
Xam nga Pawlish, yow yaa ngi ci TikTok.
Nekk ma TikTok bi de. Man déedéet, dan maa nekkal ci TikTok bi, man nekk ma TikTok bi, man du ma live ma, man dan maa nekkal ci TikTok.
Concours yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy def, ñu leen di may ay cadeau yooyu noonu.
Bu dee bu dee bu dee Moussa koo seetaan, Yàlla bu ma gisante Xaw ma sax nu ñu koy defee.
Mosoo xool concours yi? Mosuñu laa woo pour nga bokk Di maye cadeau.
Man damay influenceur.
Kon yow doo influenceur.
Man waxi dof laay wax rek. Man waxi dof laay wax. Ah, léegi nañ ko tëj nag, loo xamul xamoo ko, du dëgg ah.
Léegi yow lan ngay wax ci Tarba Mbaye ak kii ak Nabou Leye?
Aziz deretam moo tàng te Aziz deretam kenn muccu ci, kenn muccu ci. Nit ku génnagul moom amoo lay wax ci moom, du dëgg ah. Mënumaa wax, mënumaa développé ci ñoom. Nan ñaanal réew mi am jàmm rek, nan ñaanal dëkk bi am jàmm. Xam nga loo xamul moom xamoo ko, du dëgg ah. Loo xamul xamoo ko. Te bu dee ma dugal ci loo xam ne def na 4 ans, xaw ma 5 ans, ñu bëgg a yeewaat fitna. Waaw, moo gën daal. Te boo may informé day ma xam li may informé. Damay laaj ci Fall te xamatuma dara ci Fall nga yow xamoo ko ci. La ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wala a'uuzu bi naas maliki naas ilahi naas min sharri waswaasi xannaas allazi yuwaswisu fi suduri naas mina jinnati wan naas. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yal na réew am jàmm.
Mais ni la koy ñaane, ni la koy ñaane.
Kenn sama yaay laa wóolu, parce que xam naa ne su ma feebaree moom rek may faj. Su ma naanee sax dina ma ko nëpp nëpp. Aw ma lu may conseillé, bala maa conseillé ba conseillé sax ku muccagul nu muy conseillé keneen muccagu ma de.
En tant que doomu Mame Matar Gueye Jamra, est-ce que waroon na nekk ci yi nga xamante ne nii tey papaam chaque jour mu ngi génn di ci wax?
Pa Matar naawul, du hélicoptère, du avion, du sareet, du fas, du géej, du dex. Doomu aadama la kon nit ñi. En tant que Pa Matar Gueye, en tant que Pa Matar Fada ci yam, doomu julli la te nit la kon nit ñi. Ni jàppee doomu jàmm noonu la ñu war a jàppee doomam. Bu dee doom dafa def la bon, nit la ni ñun. En tant que laa gëmul man, doomu aadama la nit ñi, du dëgg, doomu aadama la.
Non, doom ji laa wax.
Dégg waaye dégg ma, dégg man la.
Di génn di wax jigéen ak lesbienne, est-ce que moom waroon na cee dugg?
Waaye des fois waaye Des fois wax mun nit mën na yem ci wax. Des fois papaam, des fois nit papaam nekk ilimaan di jiite juma, di def lépp ci juma, jàpp ñu doof jàpp doomu ci mbiru ñàkk fayda. Moom bon wax la ci am, du ilimaan, du sëriñ de, doomu aadama la buy wax. Kon ni may waxee rek, ñaanu ma ko Yàlla. Kon mi ngi mel ne tey ñu jàppoon ku takk ci man, ñu ne en tant que doomu Pawlish wala en tant que xaritu Pawlish, en tant que liiwu Pawlish, àdduna rek la, du dëgg. Lu bon la def, bu dee moo ko def, ni ñu jàppee doomu jaam ni ñu ko jàppee ah.
Tey boo jàkkaarloo nag doomu Mame Matar Gueye Jamra, tey nga jàkkaarloo nag moom wala nga bokk ak moom, tey loo koy doon?
Lu Man muccaguma nu ku muccagu nu muy conseillé doomu jàmbur?
Loo koy wax?
Waaye ba waaye man naa conseillé sama bopp man mi.
Sëñ Bamba, aywa.
Wul.
Alors Pawlish, jamono yi ñuy teg loxo Ndiaga Seck nekkoon ci xarit Ousmane Sonko di présumé homosexualité, Mame Makhtar dafa génn ne jëm bi Ndiaga Seck, Ousmane Sonko xamoon na ci lu ne war naa mën a xam ci lu ne, donte ñoom, parce que ñoom ñaar yàgg nañ, nekk nañ ay xarit. Kon Mame Makhtar Gueye bi nga xam ne doomam ci biir këram la nekk, fa lay yeewoo, fa lay defee lépp, waroon na mën a xam doomam ci lu mu nekk quand même.
Xam nga yow dugal nga ma foo xam ne man du ma fa bëgg a dugg. Ba nga dugalee Ousmane Sonko rek nga tëj wax ji.
Non, Mame Makhtar Gueye.
Waaw, xam naa, waaye da ngaa waaw, da ngaa dugg foofu.
Maanaam
Xam nga xam naa fi muy waxee bu baax a baax, xam naa. Waaye ba nga duggee ci Sonko ci yooyu, man laaru la tontu.
Non, indi ma Sonko.
Waaye dégg wax ji ba nga ne kii xaritu Sonko nu mu tudd?
Ndiaga Seck.
Ba nga duggee man wax ci Sonko laa bëggul mu traversé ci mbir yooyu.
Léegi ah.
Parce que ku ci wax, waa ku ci wax.
Léegi
Mën nañ ko
Ku ci wax Sonko dafa am gàllaaj goo xam ne ngeen may bàyyi ma développé, parce que li ma wax bu ma mu dugal ma suba.
Pawlish, Non, du la dugal.
Waa déedéet, damay wax, man xam naa li ma bëgg a wax. Sonko dafa am gàllaaj goo xam ne képp ku wax ci moom ci lu bon doo ko fekki, képp ku jéem ci moom lu ñaaw doo ko fekki, képp ku koy jëfee jëfee gu ñaaw doo ko fekkee. Gàllaajam boobu moom moo ko moom boppam. Képp ku ko yéene lu bon di nga dugg police, képp ku ko yéene lu fitna di nga feebar, képp ku wax ci teg ci der bu lu ñaaw doo ko fekkee balaa tabak wala di nga nekk ci ay tuuxi duuna. Moo tax di raam raam ay mbiru Ousmane Seck ak Ousmane kii, bul dugal ci wax jooju. Ñu waxi fii lañ ne.
Léegi.
Waxuma waxi Sonko.
Ndiaga Seck, Mame Makhtar Gueye Jamra li ko dal.
Waaye Sama yoon nekkul ci ñu ay Sonko ki Ndiaga Seck.
Bu ma dugal foofu, dugal ma fii may wax Ali. Bu ma dugal foofu, bu ma leer la ma doxoo ci beneen kii nga may dugal foofu, waaye la ma doxoo ci beneen waxoo ci keneen ngay dugal foofu.
Pawlish moom dafa la bëgg a leeral que ne est-ce que oui ma Pawlish, Pawlish, Pawlish,
Bàyyi bu waaw ngay dugal foofu, waaye bàyyi la bu ma dugal ci loolu waaye.
Pawlish, Pawlish, ñëwal, ñëwal.
Ah, bàyyi
Léegi moom dafa la bëggoon
Léegi moom dafa la bëgg a wax
la ma ci waxi ñooñu.
leeral que ni est-ce que
léegi moom dafa la bëgg a wax ni dafa la bëgg a wax.
Sama yoon nekk ci waa léegi damay wax léegi waa léegi damay wax léegi waa sama yoon nekk ci.
obligatoirement la sa doom nekk góor jigéen nga yëg ko, sa doom nekk lesbienne nga yëg ko, est-ce que obligatoire la? Ah waaw, dégg naa ko.
Un point un tiré.
Waaw léegi.
D'accord, Mame Matar Gueye Jamra ndax war na seetaan doomam bi nga xamante ne bi.
Ousmane Sonko ngay dugal man bëgg kii Ousmane Sonko ni mel ci réew mi.
D'accord, waaw, d'accord, ñu ñëw.
Ousmane Sonko booy ñooy partagé, booy ñooy def lépp. Waaye yéen ñi tasaare yëfi jàmbur, bàyyi loolu ci xel. Amul kenn ku ànd ak ñoom ci li ñuy def, ci lu bon li ñuy def. Du mindee fa ànd ak ñoom, du kenn, parce que lu bon moom boo koy def rek Yàlla da lay weer. Mënoo nekk ci lu bon chaque fois nga deewaale ci lu bon te bés du ñëw ñu weer la. Loolu mënta ñàkk ci àddina. Li bon amul kenn ku ci nangu ak ñoom. Li bon kenn du ma défendre kuy def lu bon ci àddina, parce que man mun naa koo def suba ñu jàpp ma, bu ma kenn défendre, parce que lu bon moom bu koy def yal na la suñu borom weer. Waaye yéen ñiy wax ñi dal Pa Matar war naa yee ñu bari. Dafa amoon listam, bind listam, def ay listam, xool bind doomu jàmbur, bind magu jàmbur, bind rakk jàmbur, bind papa jàmbur, bind xaritu jàmbur, bind kiiwu jàmbur. Tey bu ko ndatt bi wëlbati ko dal ci njabootam bu jigéen, ah gàcce lu mu wax ci àddina bu toogee dina tuur xéwal. Mënta génnati nag. Ma wax la ñaari baat, dootul waxati kenn ne nit moo def lii, ñi lesbienne la, ñi ay góor, déedéet. Fan la koy waxatee? Bu dee doom da nga koo jàpp ci lii, bu dee moo am kan lay waxati ak kan lay défendre ak kan lay défendre? Ñun Jamra lañ bokk. Lii ma koy wax su ma ko gisoon dama koy waxaat, te xam naa dinaa ko wax bu soobee suñu borom, parce que ñun liggéey boo xam ne lañu woote dañuy wax logique, wax logique. Doomu jàmbur rek doomu jàmbur la. Mais yal na nu Yàlla suturaal, yal na nu képp kuy def lu bon yal na la suñu borom génne. Kenn ñaan na Yàlla, kenn ñaanul Yàlla nga dee ci lu bon. Ñun ñu ay jullit lañ, ñun ñëpp ay jullit lañ, kenn ñaanul Yàlla deewee ci lu bon. Amaa nit ki mën na def lu bon, Yàlla jàngal la àddina, ñu jàpp la denc la. Xam naa loolu moo lay raxas suba ba boo génnee di nga xam lu baax, soo génnee di nga xam lu li baax ci àddina. Parce que nag des fois ñu jàpp la, Yàlla da lay bëgg a dimbali pour raxas la, pour dimbali la raxas la.
Dëgg la.
Waaye amaana tey boo nekkee ci nit di wax loolu, est-ce que bu génnee di raxasu, est-ce que dina génnee dina mën a nekk ci société bi? Waaye nañ leen jàppale. Lu bon kenn ñaanul, kenn amul ñaanul Yàlla jur doom muy nekkee ci lu bon ba àdduna tukki. Yaay la, man ci yaay laa yërëm, yërëmuma ñun jàpp, man yaay laa yërëm, man yërëmuma ñunu jàpp de, parce que ñoo def lu bon, man jàpp leen, yërëmuma leen, mais seen waajur yi laa yërëm. Man yërëmuma ci ñi def lu bon de, man seen waajur yi ñi nu wàll, ñi wàllaate, ñi feebar, ay ñi wàll feebar, ñi sibur ak ñi sibur, man si yërëmuma leen, seeni waajur laa yërëm, parce que ñoom lépp ci retour lay ci ñoom lay dal, parce que ñoom lay wax sa doom moo def lu bon, sa doom lañ bett, sa doom lañ xoolu waajur yi. Des fois yaay souffrir ba génn àddina, des fois yaay souffrir ñu naan dafa jabet ak dafa cancer, dafa fi mi ngi xalaat loo xam ne sax papa ci xalaat, papa bu tëdd rek nelaw na, waaye yaay mooy xalaat, yaay mooy souffrir, yaay mooy génn datt mbootaay, yaay moo génn ci ay mbokkam, yaay mooy dem xew, papa tudd lay dem, bu tudd bi jeexee jeex na, yaay day dem ngénte, yaay day dem laabaan. Tey fooy demati yow? Sóoraale leen seen waajur yi, ngeen sóoraale seen yaay yi ngir jëmmi rasul. Yéen ñiy def lu bon, bu leen sóoraale, bu leen sóor seen bopp, sóoraale leen seen waajur yi. Waajur da am solo. Man waajur lay xalaat, man su ma nee def lu bon, su ma xalaatee sama yaay dama koy bàyyi. Billaahi billaahi wallaahi wa taalaahi, su ma nee dool bon, su ma xalaatee sama yaay appel li muy daj, dina indi añ, kenn dootu ko nawloo, kenn dootu ko fonk. Soo waxee ñu ne ko sa doom ji lii ko tëj, te ni ñu koy waxtaanee ci mbedd yi noonu lañ koy waxtaanee fépp. Boo ñëwee, bu doxee di ñëw daa xool doom ji fee lañ ko jàppee de, di nga internet bi li wax ci doom ji. Léegi fooy jëmate ak fooy demati ci àdduna? Léegi da ngay ñëw rek ci mbedd yi di tën tën di toxaanu.